Ci jamono bu yàgg, amoon na benn dëkk, ña fa dëkke woon ñépp ñoo bokk seen menn maam. Mu di cosaanu dëkk ba, ndaxte ña fa dëkk ñépp ci moom lañu cosaanoo ci seen wàllu ndey ak seen wàllu baay. Loolu nag taxoon na waa dëkk bi yépp nekk benn bopp, ñépp xamante ndaxte benn bopp lañ. Ci seen biir amoon ñetti waxambaane yoo xam ne rekk amuñu dara. Seen am-am dafa néew lool. Seen néew am-am googu taxoon na nag waa dëkk bi boole wuñ leen woon ci seen bopp. Bu xew amee sax duñ leen ko yëgal. Boole wuñ leen ci dara, ñoom it ñu tumuranke lool ci seen nekkin ca dëkk boobee. Ndax nekk ak sa mbokk te boole wuñ la ci sa biir ndax sa néew doole taxoon ñoom ñett ñooñee ñuy dund li ni mel ca biir dëkk ba. Kenn ci ñoom ñooñee daldi xalaat te moo ëpp xel, daldi waxtaan ak ñoom ne leen: am na seetlu boo xam ne xawma yéen seetlu ngeen kom déet, ndaxte ñun ñett dafa mel ni ñoo bokk ay mbir. Dañoo néew doole, amuñu dara, suñu am-am demeewul noonu, tax boolewuñu ci dara. Ñeneen ñaar ñi ne ko: loolu de seetlu nañ ko te ñi ngi koy dund. Naqare nañu lool. Ki ëpp xel ci ñoom ne leen: waa léegi, est-ce que gisoo ne dañoo war a dajale liñ am ak kës néew, boole ko, boole suñu doole, génn dëkk bi dem beneen dëkk boo xam ne xamuñu ñu, ngir ñu mën faa liggéey? Dëkk boo xam ne kenn duñu fa xam, ñu ut fa liggéey di daan suñu doole, nga xam ne kenn duñu fa xeeb. Buñ ko defee 2 at de, xëy na ñu am alal ju toll ni alal ji waa dëkk bi am. Bu ko defee ñu mën a ñibbisiwaat ci dëkk bi ngir mën a nekk ci jàmm. Biñ waxee loolu nag, ñeneen ñaar ñi ànd ak moom ci loolu ne ko: waawow, xalaat bu rafet la sax, d'accord nañ ci de. Ci lañu daldi déggoo, boole seen doole lañu am ak kas néew ci seen alal. Ñu dajale ko ngir àndandoo dem uti ji liggéey. Ci noonu nag lañu waajee ba jekk génn dëkk bi, dox lu sori lool, dem ci beneen dëkk bu soree sori, kenn xamu leen fa, ñu daldi fay dal. Dal nañ fa déggoo ñoom ñett ci menn mbir. Comme boole nañ seen doole mën a paas ba génn dëkk bi dem ci beneen dëkk, nañ fexe ba séddoo li ñu am déparé ko. Buñ ko defee nag, ku nekk ñun ñett dem uti liggéey. Bu demee liggéey ba mat 2 at, ñu dajale boole seen doole. Bu ko defee nag ñu mën a ñibbiwaat ci seen dëkk boobee. Ci lañu dëppoowee nekk ci dëkk boobee di liggéey ñoom ñett ñëpp, di sàmm ñu leen di fay, ñu siy jënd ay jur. Léeg-léeg ñu sàmm ñu fay leen ak jur, dajale ko diirub 2 at. Ñaar ñi nga xam ne seen xalaat bariwul, dese nañoo am xel, Yàlla dogal ñu am alal ju bari, nag yu bari lañ am. Ku ne ci ñoom ñaar am na lu ëpp 400 ci ay nag. Wante nag kenn ki nga xam ne dafa am xel, muy boroom xel ndaxte moo xalaatoon yoon wi, Yàlla natt ko ca liggéeyam nag, moom amul lu bari, amul lu dul ñetti nag képp ci diirub 7 at yi, ndax wërsëg yi ñoo yemul. Ci noonu nag ba ñu dajaloowee fekk am nañ alal ju bari ñaar ñee, wante kenn ki amul alal, ñu daldi déggoo delluwaat ca dëkk ba. Ñaar ñi nag ba ñu gisee ne seen mbokk mi ñetti nag kase la am te ñoom ñu yor yu baree bari, dañ koo mere ci loolu, ba ne ko nag duñu ànd ak yow, ndaxte lañ waxante woon ak yow dañ koy bàyyi, dañuy ber suñu yoonu bopp bàyyi la fi, ndax duñu ànd ak yow. Ndax bu ñu àndee ak yow ca dëkk ba tem ñu yaakaar ne ñun dañ laa jaay doole, ndax sa làmmiñ dafa neex te dangaa mën a wax. Gis nañ ne nekkutoo suñu nawle, mënatuñoo ànd ak yow. Noonu ñoom ñaar daal di koy wax loolu. Gannaaw biñ ko waxee loolu nag, waa ji moom it ne leen: ak lu mën a xew da ngeen a war a sàmmonteeg seen kàddu, ndax dañoo dëppoo woon ci boole suñ doole, ndax alal jiñ déparé ñoo ko bokk. Kon nag waru leen a dem di ma bàyyi, dañoo war a boole suñ doole yépp, ku ci nekk ak la la Yàlla wërsëgale. Man la ma war def naa ko, wante li ma yoroon lu ci bari dafa faatu ci ay nag ba ma dese ñett. Kon waroon ngeen maa mën a comprendre, ñu àndandoo dellu ca dëkk ba. Ndax xeeb ga ñu waa dëkk ba xeeboon dafa mel ni yéen noonee ngeen ma xeebee, te ba ñuy départ nag waxante wuñ woon lii.
Noonu nag la ko ñaari waay yi jànnee ne ko mënatuñoo ànd ak yow, dañuy dem bàyyi la fi. Daal di jël seenu yoon. Ba ñuy départ dañoo wax waaju lu leer ne ko tey lañuy dem dëkk ba, wante yow bul ànd ak ñun, bàyyil ba suba nga soog a départ, fekk ñun egg nañ dëkk ba, ndaxte mënuñoo ànd ak yow. Noonu nag la ñaari mbokkam yooyee jiital seeni nag dox ngir dem ca seen dëkk ba. Ba ñu demee ba sore sori ba génn dëkk ba, dox lu sori ba jot beneen dëkk, dajeek benn paa muy doxantu. Ba mu leen giseek seen nag yu bari nag, mu dogale leen wax ak ñoom ne leen: yéen samay doom, man de ñeenti marchandise lay jaay yu am valeur. Moo bëggoon bu leen intéressé, su ngeen ko bëggee ma jaay leen ko. Ñoom ñaar ñu daal di koy laaj ne ko waaw, ana luñ koy jëndee, ñaata lañ ko war a jëndee? Góor gi ne leen benn bu ci nekk de benn nag laa koy jëndee. Waxambaane yi ne ko loolu kay amul benn problème, jox ñu marchandise bi rek ñu xool ba xam intéressé nañu. Góor gi ne leen marchandise mi de ñetti baat la yoo xam ne bu si nekk dama leen koy wax, mu nekk njariñ lu ngeen di yóbbaale. Ñetti baat yi nag bu ci nekk benn nag laa leen koy jaaye. Ñu gisante seen biir ne ko ah, ay baat rek, ay baat kese jërul ñu ci yàq suñuy nag ak ni ñu sonnee ci suñu liggéey bii. Ñetti nag yi dañ koo ñaq, loolu daal duñ ko man. Waxtaan ci seen biir déggoowuñ, ñëw ci góor gi ne ko loolu daal duñ ko mën a jëndee ay nag. Góor gi ne leen kon baax na, man ngeen a dem ba seen moroom ñëw ma jaay ko. Ñoom daal bu fekkente ne man ngeen daal bu ci nekk benn nag laa koy jëndee, laa koy jaaye. Ñaari waxambaane yi wëyal seeni yoon, jiital seeni nag daal di dem. Dem ba génn dëkk boobu jot beneen dëkk ci jamono yoo xam ne fekk na timis di jot, maanaam timis fekk na leen ci yoon bi. Ñoom ñaar ñu wëyal seeni yoon. Bañ demee ba dëkk boobee timis jot, kenn ci ñoom ñaar xalaat ne waaw, ñun tee ñoo fanaan ci dëkk bi. Keneen ki ne ko est-ce que am nga xel? Buñ fi fanaaneek suñ alal ju bari ji ñu yor, fii lañuy fekk agressé ñu, sàcc suñuy nag ñu perte. Nañ wéyal suñu yoon kay, fexe góorgóorlu ba génn dëkk bi, ba nga xam ne bu asamaan si dee set moom dina fekk ñu àgg suñ dëkk. Ñu déggoo si ba génn dëkk boobee. Ba ñuy génn dëkk boobee sax mën nañ ni guddi fekk na leen fa, te dëkk boobee dafa am aw rab, mu di rab woo xam ne bu guddi jotee kenn du génn ci dëkk ba, ndax bu la fekkee ci dëkk ba da ngay fanaan, te boo génnee di dem rab bi dalay faat. Bañ génnee di dem ba yegg ci garab wa nekk, rab bi daal di yuux dàq leen ñoom ñaar, kenn ki daw ànd ak nag wi, kenn ki daw nag wi tasaaroo, mu jàpp ko. Rab bi lekk ko ba mu des bopp bi ak ñaari loxoom ak ñaari tànkam. Ci la ko rab bi bàyyee ca roonu garab googee. Beneen mbokkam ba moom rëcc na daw ba nag ya tasaaroo. Ba mu demee ba fajar di waaj a jot, beneen mbokkam bi dawoon dugg ci àll bi ñëwaat, dikk fekk nag yi tasaaroo ci àll bi yépp. Mu boole lim yoroon ak li mbokkam bi yor, jiital nag yi daal di génn dëkk bi. Ne xëy na sama mbokk bi bi mu dawee dafa jaar beneen yoon, wante xëy na ñu tasee ci dëkk ba, bu ko defee ma jox ko ay nagam. Jiital nag yu baree bari ngir dem. Dem ba tollaat ci beneen dëkk, fekk fa ndox moo xam ne dafa taa. Te ñoom ba ñu jógee seen dëkk di wuti liggéey, romboon nañu bërëb boobu wante amul woon ndox. Kon ñoom xamuñu ndox mi kañ la fa taa. Noonu la waa ji jiitalee ay nagam, xuus ci ndox mi, nag yi jiitu mu topp si, moom mu xuus ci biir ndox mi. Ndekete ndox moomee ku dul boroom ñeenti tànk mënoo faa jaar, ndax boroom ñaari tànk bu fa jaaree am na ban boo xam ne dalay téye, te bu la téewee doo mën a génn, foofa ngay faatu. Waa ji bi mu xuusee ba ci digg ndox mi, ban bi daldi koy téye, mu wéqatu féqu, lu nekk mu def ko, am fa ay waxtu kenn dimbaliwu ko. Noonu nag la waa ji daldi labee ci ndox moomee, daldi faatu ca biir ndox moomee. Nag ya daldi jéggi dem ba ca tefes ga, gisuñu ki leen doon womat, ñu daldi goor foofee nekk ay nag yu baree baree bari.
Bu fekkente ne bëgg ngeen suite bi, ñu ngi leen di ñaan ngeen def ko ci commentaire yi te ngeen abonné ci chaîne bi bu baax a baax. Ñu fas yéene dikkaat àndaat ak yéen ci continuer li nga xam ne moom moo di histoire bi. Di leen di jaajëfal.